Jàpp ne loolu erreur politique mënu koo raw te ku kese warta teew au niveau de l'Assemblée nationale. Ça coow li actuellement bëri na au niveau de l'Assemblée, mbirum oto yi. Gis nga fan yi également am na beneen débat bu jóg, mooy est-ce que député yi fi nekkoon nañ leen war a fayal seen ay bor ak yu ni mel. Tey Anta Babacar moom, elle vient à la charge pour dire que assemblée dañ ko war a tas. Le pourquoi mu jàpp ne kat rupture bi ñu doon xaar au niveau de l'Assemblée, d'abord gisuñu ko. Beneen mooy l'opposition dañ leen di marginaliser au niveau de l'Assemblée, justement au niveau de l'hémicycle.
Loolu moom du dëgg li nga mujjee wax. Bon, pour njëkk a wax rek, Anta mission lay dox. Man maa ngi commencé di les pièces du puzzle mi ngi commencé di formé wu. Le fait que ñu élevé baayam, jox ko garaat mu tiim ñëpp, parce que industrie la, c'est un capitaine d'industrie laawu foo xam ne moom mën nañu ne mi ngi dégringolé, maanaam mi ngi jël sax mbir di ko ñu doon jug naan dañ koy sax jox ay étranger laawu foo xam ne même Demba Ka mi ngi jógee ci lu néew di dem a dem a dem ba xëy dem gis multinational boo xam ne sax mi ngi fi woon, mais mu dem samp ba jël mbir mi seeyal ko ci société am, di tàmbale di gën a ubbi fu gën a bari. Tey percée bi Demba Ka di def EDK, maanaam Sedima ci nu ñuy xool ci ni muy yéegee, Sedima day wàcc mu yéeg laaw. Foofu la ñu ne président Bassirou Diomaye kii la gis ne mooy le Sénégalais le plus méritant, moom la ko takkal chevalier, xaw ma chevalier de l'ordre du mérite, xaw ma nan nuñ koy waxeeti. Loolu lenn la ci koo xam ne ay at ci ginnaaw dañu ne moo ñëw di jéem a envahir même dëkk bi nga xamee ne fa la sa waajur wu jigéen ganee jamono, ba ñu am ay jafe-jafe, ñu naan dañ leen di lijjanti wala nangam ak nangam. Ah, virage 360 degré bu gaaw boobu, bon, kenn mu amu ci, mais da nga commencé gis muy am ci ñoo xam ne tey dañu nekk di maanaam conspiration bu jóg pour tas Pastef, boo xam ne dafa am ci opposition ñu ci ànd, mais mu amaale ci biir ay benn benn Pastef ñu néew nag ñoo xam ne ñu ngi ci ànd, waaye li ñuy wax seen coalition bu bees boobu ànd ci. Taal la nag bu tëë tàkk, ñi ngi koy wale wet gu ne, waaye saa yoo xëyee di dégg loo xam ne moom ngay gis lu am. Dama la bëgg a limal lu mel nii ñoo xam ne ñëpp ay acteurs lañ ci déstabiliser Pastef wala ànd yàq deru Ousmane Sonko wala wane ko ne ci biir ci àdduna bi wala biir Sénégal ne kii baaxul, moo tee lii nangam nangam. Te alors que sénégalais yi li ñu war a gën a xënte mooy fexe ba kóllëre di gën a am, ngor doo gën a am, nangam ak nangam. Mais da nga gis ñoo xam ne ay artisan lañ ci mbir yi. Ku ci wax nag, boo bàyyee sa xel rek, da ngay xool ne ku ci ne am na lu muy jouer ci déstabilisation bi ñuy wala diabolisation bi nga xam ne moom la ñuy diaboliser. Bu dee l'opposition, man d'accord naa, mais l'opposition di ànd ak une partie de nangam pour jële fii lii et après, parce que dafa am tamit ci biir Pastef tey wala biir coalition Diomaye, nu ma ko mën a waxee, ñoo xam ne jubadi nañ. Ousmane Sonko ma nga fa ne rëdd système bi la fi daan xew du fi xew, mooy doo sàcc sa salaire ngay yem, nangam ak nangam ak nangam. Benn instant dañ doon jël affaire yi commencé pasar pasaree di am, mu centraliser lépp primature. Bi ñu noppee, ñu taxawaat tëggaat wure wi, mu fexe ba am benn ministre boo xam ne qui est l'infrastructure, nga xam ne léegi nee na santé tabax lootuma la, damay bañ nga Ismaïla Madior Fall ma, waaye yow enseignement supérieur li ma soxla mooy yow jubbantikul njàngale mi, waaye tabax ak nangam ak nangam bul laal, bul jege. Waaye ministre beneen boo mën a gis koo xam ne ni muy maritime wala muy keneen ak keneen ak keneen, fi ministre mënoon a sàcce, maanaam tey nga xam benn saawolof ñëw jox ko benn marché, marché bi nekk comme ala Madiambal Diagne, nangam ak nangam, nga lekk ci mën cee lekk 21 milliards, soo paree jox ma sama wàll. Yu mel noonu mënatut am, nga xam ne système bi dafa jommi. Léegi nag loolu fa la mbir mi dem. Dañu njëkkoon a départ mu tàmbalee ay journal di ko bind wala ay nit ñu jabal benn Bougar Diouf taxaw ñëw wax lu ëpp wala nangam ak nangam. Yenn saa yi Moustapha Diakhaté sax, man pour man bonne maanaam mauvaise foi moo koy ban a waxee, maanaam bañ na Sonko, bañ na nangam, mais moom laa gën a nangul ci ñiy wax, parce que xam naa ne am na tappale yoo xam ne peut-être ba léegi man sama projecteur jëmul foofu. Boo ñëwee ci Madiambal Diagne, ñëw Binta Diallo, maa ngi ko dégg keroog moom Aïssatou Diop Fall, ñi ngi mel ni ñuy nax seen bopp quoi. Mais loolu ñuy def dafa arrangé mbir mi, parce que dana am ak benn ak ñaar ñoo xam ne danañ ko gëm. Boo jógee foofu ci Binta Diallo, am na paa bu ñuy wax Assane Samb, mi ngi dem ci Sans Frontière nii. Boo xoolee moo Pape Diogay Faye ñoo bokk benn technique bu ñuy def, parce que dañoo teel a jóg.
Bi ñu teelee jóg, ay nit tegoon nañ leen ñu baax, crédible wala nangam ak nangam. Boo xoolee ku mel ni Pape Diogaye Faye, chaque fois, chaque weer wala nangam ak mu dem ci Babacar Kébé, bu ko defee di teqal mel ni kuy di layaam layaami noonu mu daan def Karim Wade ci ay gens ay temps bi mu koy defal Macky Sall. Boo jëlee Assane Samb boobu ak kooku nga jëlaat tey nu mu tuddati, ñii nga gis fii yépp ñuy jóg di wax, que ça soit même ñi ci opposition bi sax, nga mën a gis benn Bassir Fofana wala benn Momo wala benn Abdou Nguer wala benn nangam nag, xeebuñu, mooy picc xeebul mbay. Loolu nag bi ñu koy def tey dafa ñëw aboutir ci Anta Babacar Ngom boo xam ne jàng na fa mu war a jànge, ñàkkul xam-xam, parlement la, liir na texte yi, nangam ak nangam. Mais comment na la mën a taxawee naan blocage moo am, impasse, nangam nangam, tas Assemblée nationale? Assemblée boo xam ne président bi fi ñëw mi ngi tasoon assemblée, parce que assemblée boobu moo ba ñëwoon a voté ay mbir wala jéem a def motion de censure pour yàqal mbir mi ba président Diomaye, parce que amoon na 2 ans yu mat mu tas ko. Waaye léegi bu ñu xëyee tey di wax lii, xam nga lu ñu bëgg pour gën a indi ay jiixi jaaxa. Beneen bi mooy nga gisoon ay nit di attaquer président Assemblée nationale ci oto yi. Am koo xam ne bi mu jógee moom it, même moom mi ngi Pastef, mais bi mu jógee li mu wax, non seulement assemblée la, loolu la boole, waaye boole waale daal ne mbir yi kiiwut parce que El Malick ay gox sàngam rek la jël. Te man ma xam ñi ñuy def chargé de mission, man ñu bari ñi ma ci xam, ñi ci ëpp xam luñ sax Linguère wala feneen ak feneen. Kooku fexe ba def assemblée li ñuy wax c'est passation de marché amu fa woon, ba nga xam ne sax ARCOP kii na ko, félicité na ko, non astafurlah, ARCOP, DCMP félicité na ko. Yooyu yëpp am ay yokkute yoo xam ne beneen bi ñiñ naan liggéeyuñ fa, ñu ngi fa teg système boo xam ne yow mënoo ñàkk a liggéey assemblée ba pare di laal salaire. Lépp c'est automatisé, maanaam niñ ko defee par logiciel boo xam ne, xam nga logiciel, am na logiciel yoo xam ne nañ leen tëggee képp, mënoo koo njuuj njaaj, mënoo koo njaaba jale. Léegi fan lay tappale mën a am? Moom déjà rek système bi mënut a nangu tappale. Yow boo xëyul woon tey tey nangam ak nangam lay tax xëyoo tey ci ñi personnel bi, bu weer jotee te justifié ko nu mat, maanaam machine bi ci boppam dalay éliminer, dalay koy dagg wala mu nangam. Fu mel noonu ngay jékki-jékki di taxaw di wax. Léegi nag man waa Pastef yi nga xam ne ay benn benn lañ di ci dem, dama leen di wax la Adja Aram Guène waxoon waa Parti socialiste: ku rey sa bopp dee. Que ça soit muy Mouramani Kaba Diakité wala keneen ak keneen ku koy xalaat, ku rey sa bopp dee. Dafa am loo xam ne Bamba wax naa la ko fii, moo doon plan B wu Diomaye. Xam nga lan la woon? Mooy Diomaye président, pour sukkandiku ci Diomaye président, loolu mooy plan B bi. Mais plan A bi lenn la woon, parce que dañoo jàppoon ne ci biir Pastef, maanaam bureau politique, am na nu ñuy manœuvrer jox ñi promouvoir leen ci ay poste yu baax yu ëpp xaalis wala nangam, mën naa tax ñu wor Ousmane Sonko, comme li ñoom ay Ousmane li mu am nii ci ay Ousmane Barok, ay Ajjuma Sow ak wala nangam ak nangam. Loolu jàppoon na ne mën na koo am. Ñeneen ñi soxlaa guma leen a tudd parce que am na lu may bañ, jàpp naa ne mën nañoo dellusiwaat, moo tax jéemuma leen a tudd, bëgguma cee sori.
Mais est-ce que nekkul enjeu bi à l'Assemblée aussi ça?
Déedéet, du assemblée.
Moo xaw a yaatu.
Déedéet.
Ak li Sénégal yi di xaar aussi pour.
Problème bi du El Malick, problème bi problème mu Sonko la. Problème bi du El Malick de. Xam nañu ne El Malick yabul Sonko bay xalaata luubal wala muy def nangam nangam, yabul boppam. Mais problème bi du El Malick, Sonko la. Te El Malick dafay jouer benn genre équilibre, mooy gis nga ni Sonko nekkee tampon ci Diomaye. Maanaam tey ba nga xam ne tey opposition lan lañ mujj xam, dañoo ne kii mënuñoo jot ci kawam fekk jaaruñu ci Sonko. Te moom xamu ko. Noonu la tey El Malick nekkee, xaw a nekkee bokk tampon ci Sonko. Léegi jàpp nañu ne comme digganteem ak Diomaye am na ci loo xam ne moom moo ko fekkee woon wala nangama, bu ñu laalee boobu mu kii. Dama gis même gis naa sax sama benn xarit boo xam ne gis naa muy wax waxu ñi mu fayal ci nga xam ne ca fële la. Mais yow crédibilité mooy la. Man danaa dem di liggéeyee Feeling Dakar, mu engagé loo ma, ñu dem ci benn banque, mu di ma lebal, ma war a leb dara. Feeling Dakar moom ci boppam jékki-jékki dagg sama salaire, te moom moo ma garanti ba pare dagg sama salaire te amu ci responsabilité. Loolu nu muy mel ci ñoo xam ne yow fa lañ doon liggéeyee? Lu tax yow état yow yaa ne doyal naa? Maanaam mi ngi mel ni contrat bu ñu séq man ak yow.
Contrat bi ma nga am tey marché publicité, ma wax la ko boog, Feeling Dakar am marché publicité, ma ne marché publicité bi c'est un an, maanaam 100 millions la. Ma tàmbali marché publicité bi mu mat 6 mois, yow nga jox ma benn 50 millions, demaat ci banque wax ne yow yaay mottali li nga dem ba mu yàgg nga dagg ko. Ko dagg yaa ko dagg, yow mi ko dagg yow yaa war a fay. Xam nga mbir mi bu ñu ko xool ci parparloo parce que neexu la, mais man gis naa ci benn député boo xam ne mi ngi xëyaat bindaat. Man bi mu njëkkee bind ci mbir yooyu dal ci ko, dama ko woo ne ko li ngay wax nii lan nga ma ci mën a indil comme firnde ak naa? Mu ne ma noo doy lool li ma wax rek, li ma bind Facebook. Ma ne ko non, arrête, du noonu, jox ma. Ma ne ko bu dee El Malick ab sàcc la wala muy luubalkat, dimbale ma, jox ma, man maay toog lu ngeen ñemewutoo wax, man maay toog wax ko. Mais xoolal bi ma ko yëlëbee yëlëb yëlëb, amul dara. Démb gis naa ko muy waxaat ci kii di tegalaat El Malick affaire yi naan waaw ah dem fay bor boo xam ne nangam nangam. Mais bor boobu yaa xay si ay député lañ, APR lañ bokk wala feneen ak feneen, ay député assemblée nationale lañ. Yow nga 5 ans, askan wi ci boppam 5 ans lañ leen fal, 5 ans lañ leen fal, 5 ans yooyu ñu fal moom lañ war a def. Waaye nee nañ mën nañ ko tas bu 2 ans jotee. Mais bu 2 ans jotee, yow député yi, lu tax yow boo leen ni bu président doon kii tey dañ jékki-jékki tey ci loi bi tey boo doon gouverner par ordonnance tey, député yi duñ liggéey, mais da nga leen di fay. Li loolu yi noonu la demee. Boo xëyoon tas leen, yow yaa war a assumer conséquences yi, yow sénégalais bi yaa leen tas. Mais amoon na ay engagement yoo xam ne jëloon nañu ko ci fenn, wane ne yow yaay fay, banque lebal leen parce que ñi ngi liggéey fii, banque sukkandiku ci 5 ans yi nga xam ne moom lañ fay def, kon mënu leen a rëcc.
Ñu lebal leen.
Waaw, ñu lebal leen ci loolu. Kii daal di ñëw laaj ay conseil am wala nangam ak nangam ak yu demee noonu, banque nar leen yóbbu. Bu ñu doon yóbbu danañ laaj assemblée nationale ñu ñëw taxaw loolu. Xam nga tey nit ki soo bëggee rey sab xaj da nga koy giiñ ne ko daa ràmm. Problème bi man gis nga ñii di tappale nii, man wóor na Yàlla, man suis démocrate. Bu ngeen ma indiloon débat la ci penc mi, d'accord naa. Mais gis nga, xam nga ñan ñoo ci amul intérêt? Mooy ñëw di ñiy def en solo di dóor ci suuf ba pare nekk Pastef. Gars yi dañu war a xam complot bi ñu leen lalal, ndëgg sërëx gi ñu leen lalal. Man jàppoon naa ne am na ay benn benn nit yoo xam ne am nañu xel, xam li nga xam ne tey moom la leen coalition Diomaye di teg, moom la lañ ànd ak opposition bi. Système boobu yépp, c'est la France qui est derrière tout ça. Parce que waaye yow Ousmane Sonko ñi mu déranger, lu tax mu déranger leen? Alalu Sénégal du sàcc, du wor, du wuruj, ci yoon la koy teg. Nañ leen serrer ceinture, nañ leen nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, lépp mu jëm ci mbaax. Maa ngi koy wax barki démb, nañ dem xool dëkk yi développé lu ñu rawee. Maanaam tey damaa bëgg Sénégalais yi may déglu mooy fi ñu jógee 1960 ba nëga ni, kañ la ñu découvrir ne Sénégal am na pétrole? Yàgg na, depuis ci Senghor. Kañ la ñu commencé jëfandikoo gazu Sénégal? Pourtant ab premier ministre taxaw na fii ne Sénégal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais moo ko wax. Sénégal amul toq toq pétrole, toq gaz. Alors que fi mu daanelee ay weer lañ ci teg gaz bee ca Gajaga ne mbenn toj, nit ñi ñu bëri ci nit ñi doo ko xam ne amoon nañ gaz ndekete. Te ndekete ñun ñu ngi doon am gaz di ko exploiter par Fortesa. Ab premier ministre ñemee taxaw bu Macky Sall ne Sénégal amul gaz. Kañ lañ commencé jëfandikoo suñu zircon ak zircon potentiel bi mu am, suñu phosphate bii nga xam ne ñi ngi ko am fii ci Taïba, amuñ ci dara, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lii ñu tee développé, te réew yi ko am ñi ngi développé ba tey. Yaa ngi wax Maroc, xam nga gars yi bëri da nga leen wax léegi. Yow est-ce que xam nga stade Ibnul Battuta bi nekk ci Tanger, xam nga ñaata la? Xam ñaata la ko Maroc tabax? 80 millions d'euros. Convertir, yaa ngi ci ay 50 ak 54 wala 52 milliards wala 50, matul 55 milliards. Alors que stade Abdoulaye Wade bii, yow xam nga ne léegi yow xam nga gis nga stade bu le Ibnu Battuta, comparé ko ak stade Abdoulaye Wade bee, ñu ne la 150 milliards, ñii naan 155 milliards, maanaam daanaka ñettam ñetti stade yële la wa mën a tabax quoi. Léegi yow lu mel noonu yëpp ñu gis ko ci Sénégal, benn nit taxaw tey ne lenn képp lañ amoon mooy njiit yu bon. Léegi nag système bi noonu la ñu def nag tey di ragalante ginnaaw ñëpp naan da ngay dégg ku naan la dañ ko war a dégager, moom moo ñu xañ jàmm, Moom moo ñu nangam ak nangam, parce que xàppiwuñu. Am na mini député yi nekk fi, am na député yoo xam ne jamonoy Macky Sall dañ daan taxaw malet dugg, bu ministre agriculture wala dugg wala ministre nangam nangam, seen tàcc yooyu, tàcc wu ne xaalis bu dul jeex la. Loolu lañ daan defalante. Léegi ñun ñu ñëw pour liggéey Sénégal, yéen ñëpp ne da ngeen di ñëw pour liggéey Sénégal. Ousmane Sonko ne damay ñëw pour liggéeyal Sénégal, serré ceinture, ngeen ne du ngeen serré ceinture. Gis ngeen lii ñuy def nii yëpp. Peuple bi ñoo war a xam ne du seen intérêt. Kenn lañ war a xam ne moo nekk ci suñu intérêt, te loolu la Yàlla dogal. Ba nëga ni gisagu leen leneen luñ ko mën a waxee. Nee leen ko jàkk, ne ko tarayu liis, ne ko katiw téye. Gis nga wax ji, buñ doon magal 2 ans fi ne nii toj tas nañ ko. Yii mu wax nii dañ ko ko wax loo, dañ ko ko soufflé. Loolu mooy dëgg, mooy même système bi ñoo ko soufflé. Moom ndaw si daa wax rek parce que faaw ñu am benn député boo xam ne que opposition lay nekk wala lii wala laa. Su ko waxul, buñ demoon tey ba matal 2 ans, xam nga lu ñuy def? Tas assemblée bi. Waaye boo ko tasee, wax ji lu tax xam nga mu naan Ousmane Sonko lu tax mu nekk intouchable wala nangam ak nangam, moom xamu ko. Mooy mbooloo mi, askan wi ñoo ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko joxoñ Diomaye, ñu jox ko 54 % virgule daanaka 28 nangam nangam. Ñu dem tas assemblée, mu dem jox ko 130 députés. Loolu mooy 54 %. Askan woowu 54 % yooyu moo war a dem 70 yu wow koŋ, ñu xam ne fii réew mi ñu gën a xam confirmé ne fii réew mi kenn du fi def dara sans Sonko. Jéem na ko ci parti bi, amut.
Ok, nga daaneel.
Li mu jéem ci parti bi lenn la woon. Muy jékki-jékki provoqué benn congrès extraordinaire wala congrès nangam. Bu boobaa Sonko waye di xam nga lu ñuy def, dañoo bëgg a changer texte parti bi. Léegi c'est Diomaye mooy nekk secrétaire général parti bi, dootul am président wala ñu ne ndax muy nekk, parce que dañoo gis ne état parti bi Sonko doon wax sax, waaw, loolu moo war a am, waaye doxaluñ ko. Léegi nag pour état parti mën a am, il faut président de la République mooy nekk chef de parti bi nangam. Ñu ne léegi ñu d'accord, congrès laa lay wax de. Ñu ëpp ci bureau politique, su fekkee ne dañoo continuer renouveler seen confiance Ousmane Sonko, mu indi plan B, mooy Diomaye. Léegi mooy par exemple 40 % moom lañ àndal, 60 % Sonko, 40 % yi mu boole ko ak coalition ba daal ne kon am na li mu bëgg pour xaw a nax boppam. Su fekkee ne nag loolu nag plan am jàll na, mooy Pastef ñoo naan ko yow léegi yaay président parti bi. Bu ko defee Ousmane Sonko waaye di buy dajalewaat ñoom Cheikh Bara Ndiaye ak wala ñoom Abbas Fall ak wala ñoom Birame Souleye ak wala ñoom di commencé waat à zéro. Ku ci goree dem ànd ak ñoom, ku ci goree def. Lii mooy li nga xam ne moo am te du ñu bàyyi mukk. Bàyyi ma fii rek ma daaneel.
Waaw, nga daaneel.
Du ñu.
Waaw, allez-y, daaneel.
Non, c'est bon.
Daaneel rek saa ay bul Ok, jërëjëf.
Non, c'est bon. Defal lu la neex.
Ñu.